Na ngeen bëril salaatul fatih li ma ughliq. Lu gën a néew war kenn ci yéen mag ñi, waaw, mooy ñi adressé lettre bi ak ku jàpp ne ci mag ñi nga bokk, 6000 suba, 6000 ci ngoon. Te nag du ne loolu moo doon seen liggéey. Waxul na nga dem rek jàpp 6000 salaat faatiha, 6000 ci guddi, 6000 ci suba, 6000 ci ngoon, toll ci jàng jàngoo, dégg nga, toll ci liggéey liggéeyoo. Bu ko defee ñi waroon a jubee ci yow duñ jubee ci yow. Nekk ci lycée bi baa nga nekk ci université, nit ñi sax morom yi di góorgóorlu di jàng, yow waxtu nekk nga téye kurus di def nii te jàngloo. Bu ko defee ñoom bañ la gisee nga téye kurus, jàpp nañ ne jaam bu baax nga. Examen yi passé nag admet woo, ñoom mën nañoo jàpp ne jaam bu baax du war a admet. Boobaa ñi tayalee ci li nga nekk, fekk waxtu wu nekk la ci gën a xeey mooy def ci la ci gën a xeey. Macharal akabiri la wax. Ndaw bu ko man nag, fekk du la teree jàng, du la teree liggéey, baax na. Waaye bàyyi sa jàng dem ne da ngay wirdu, bàyyi sa jàng dem ne, bàyyi sa liggéey dem ne da ngay wirdu. Bu nit ñi ma bu sa morom yi man doo man, bu sa morom yi xam doo xam. Boo buggee wax ne yooni sëriñ bi nga topp tim, toppoo yooni sëriñ bii ñun ñuy wax. Waaw, ñoom bañ tolloo jàng dañuy jàng, toll ci liggéey dañuy liggéey, buñ tolloo ci wirdo wirdo, buñ séddalee seen waxtu yi, waxtu wu nekk nga jox ko lim moom. Bu ko defee doo tooñ benn waxtu. Ku toll ci jàng, boo mënee wirdo sa wirdo laazim, wazifa, baax na, loo ci teg am nga njaaraama. Waaye leneen loo ci teg lu lay teree def sa njàng mi rek, jaaroo ci yoon wa, ndax da nga yàqal sa bopp, yàqal keneen ku nga xam ne ci yow lay xoolee ba xam ndax yoon wi baax na. Te yoon wi moom baax na, yow ndax yow jaar nga ci yoon wi wala jaaroo ci yoon wi, loolu mooy wax ji. Loo mën a def nag ci jaamu Yàlla, gannaaw boo defee say wareef yi, def sa farata yi,